Dara lu ñaaw. Fu Nabou Dash bu yegoon sama live mu xas la fa, dam koy ne bu fi xas Fouta Tampi. Vidéo yi ñu ngi YouTube, demal nga seetaan. Bu dee nit dala woone la Nabou Dash dala xas, waxul dëgg. Foofu laay commencé. Dama ni Nabou Dash dafa am ku yëg naan Nabou Dash ah Fouta Tampi nii la defoon di xas Sonko, après mu mujj di jooy. Nabou Dash ne bul ma méngaleeg Fouta Tampi, man du ma Fouta Tampi, man musuma woo waa Pastef ñu fayal ma sama luwaasu kër. Foofu la yem, waxul leneen. Ku la woo ne la Nabou Dash wax na la leneen, day duul. Beneen bi lu ma bëgg a wax, gis naa léegi lañ ma yónnee benn extrait, xaw ma makooy góor bu caapataat, góor bu ñàkk jom. Yaa ngi dégg? Wa may ma tuuti, ma wuy ma. Fouta Tampi, danga may may wala man ma quitté. Déglu ma fii, da ngay tëj sa micro nga déglu ma. Est-ce que yaa ngi dégg? Man waxuma yaa wax, man maay wax. Góor laa tudd, tudd ma benn jigéen. Da nga taal sa live, nga woo ay nit ne ñëw leen jënd géejje. Boo jëlee sa téléphone nga woo makooy, nga ne ko ñëwal jënd géejje, da lay tontu rek ne damay jënd wala jënduma. Mais du dem di yëg si ay live di jaay caapataat, di naan ay li nga yëgoon si ay sama live daf ko métteeg. Bu jëndul, problème am la. Ne woo ko allo makooy. Waa déglu ma Fouta.
Jàmm rek la ràcc xuloo
Fouta, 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 da nga may déglu bala man mën naa wàcc sa live. Ah, dam lay wax rek, bu dee mën nga ma noppil, man ma wax. Boo ko mënul, bu dee Makoy moo la gënal rek, man ma wàcc. Non, je te le dis, bu dee moo ma la gënal, man ma wàcc.
Waxuma la loolu de.
Waa xaaral kon, da nga may déglu. Non, da nga may déglu après bala man ma wàcc, amul benn problème.
Waaw, waxal, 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 noppi naa.
Dama ni yow da nga toog si TikTok bi, da ngay liggéey, da ngay jaay sa géej. Am nga plein droit jékki-jékki di jaay. Comme gis nga fan yi ñu ne dañuy jàppale sénégalais yi, nga xool ñan ñoo nekk si TikTok bi, nga lancé ku ne message, nga ne ñëwal jënd si sama géej bi. Day des kay nit ki jënd wala nit ki bañ a jënd, c'est simple. Boo envoyé audio Makoy bala nga woo ko ne ko ñëwal jënd, na la tontu ne la Fouta mënumaa jënd, un point c'est tout. Waaye du nekk ab góor jigéen di dem di dugg ci live yeneen jigéen di la kalaame foofu, di la duulal foofu. Loolu yëfu góor jigéen la. Foofu laa bëgg waxee. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu dee da nga ko mës a wax lu ñaaw, boo ko woowee ne ko ñëwal jënd géeje, na la tontu ne la soxna si, man du ma jënd sa géeje parce que da nga maa xool lu ñaaw, un point c'est tout. Loolu mooy yëfu gentleman. Mais du xaar ay jigéen taal live mu dem takk ay bin binam, dem di yëg foofu di naan woy Fouta Tampi, ah def ma audio numéro bale dem ko bloqué. Lu muy duul, lu muy kalaame, na tëj gatam gi. Moom caapataat la, makoy caapataat la. Te yow yaa bëgg ñàkkloo sa bopp tamit fayda, di jël ay makoy yi nga xam ne ku teralul ndeyam, teralul sëram, ngay dem di ko naan kaay kaay ma jaay la géejje. Yow famille makoy génn fii ne yaayam a ngi fee amul frigo. Famille makoy génn fii, grande sœuram dafa feebar ba sonn, këru jàmbur lay lekk jee. Kooku ngay dem di ko woo naan kaay jënd samay géejje. Ngistal lay def TikTok yi mu may ay 20 000, 30 000, amul lu mu lekk. Yow yaa ngi ak sa liggéey, yaa ngi jaay sa géejje, bul xeeb li ngay liggéey. Bocar Samba Dièye ay soccu la doon jaay, tey nekk na milliardaire. Nekkal si li nga nekk, jaay sa géejje si fulla si fayda, ñaanoo kenn, saraxuwoo kenn, leboo kenn. Am nga plein droit nag di jaay, jékki-jékki woo ay nit nga yaakaar ni que même bu dee da nga duggoon si live fu ñu koy saaga, yow mosoo ko saaga, wala bu dee wax nga ko lu ñaaw, munoon na la tegaat, raisonné la, ne la soxna si, man de da nga yëgoon si benn live di ma saaga te def ma la dara. Géejje bi lu muy jar lii lay jar, jënd naa, bon courage. Loolu mooy dëgg. Mbala mu tontu la si audio ne jënduma. Mais du nekk ab duulkat, ab caapataat di dem di yëg si ay live bu jigéen, di fa ubbi gafam bi, bajoom bi, di fa duul. C'est ça le problème. Bul faible, nekkal si li nga nekk, nga jaay sa géeje, nga focus sa bopp. Man démb ba nga ma wooyee en plein live laa nekk, mais dama jël. Nga ne ma Kaliphone damay jaay sama géeje, dama lay jaay par la force. Nga ne ma ñaata la? Nga ne ma 56 000. Ma ne la man soxla ma sax géeje, si laa la wéer 50 000 sur le coup. Te lu ma nar a am bala ma koy séddoog yow, yeneen sénégalais dama leen di dimbali, wax ma la ak yow. Nit da ngay am yërmande. Jigéen bu toogee jaayul boppam, deful lu bon, toogul saagawul Sonko, saagawul Macky, saagawul kenn. Li mu nekkoon nee na génn na ci milieu boobu, day focus di góorgóorlu di liggéey. Ku ko mën a encouragé na ko encouragé. Boo ko woowee ne ko kaay ma jaay la géejje, moom kontaanul si yow, na la ne soxna si jërëjëf ak sa géejje, mu yem foofu. Mais du dem si ay live ay jigéen di yëg di takk bin binam, di ñëw di la kalaame foofu, di la duulal foofu. Loolu du yëfu gentleman. Góor da ngay nekk góor, jigéen nekk jigéen. Ma koy daa am lu mu lekk ba nga koy woon ni kaay jënd géejje. Bu jëlee géejje bi fu mu koy jox? Yaayam lay yónnee géejje bi. Géejje arrangé wu ko. Ba mu fekkee fale ñoom soso lu mu yëkkati ay 100 euros di leen may di jaay samba alaar, ku muy may géeje? Grande sœur am ndox bu sedd lay jaay ba feebar.
Xanaa dégloo sama live keroog, ay mboqam dugg, grand frère am bu mbokkal dimbale, kooku dina la dimbali. Bul wàccee sa bopp, bul ñàkkal sa bopp fayda. Jaayal sa géej, kuy jënd jënd, ku jëndut bu mu jënd. Ku la mere, c'est son problème. Ku la xas, c'est son problème. Da nga am sa fulla, am sa fayda. Lii nga ubbi sa entreprise bi, loolu la ñuy woo si jigéen yépp ñu liggéey si. Bul xeeb sa bopp. Waaye yow Makoy daa am lu mu lekk, dafa am lu mu liggéey, na la wan fu muy liggéey. Man ba mu toogee naan dafa am boulangerie, day jaay ay oto, dama ko défier ne ko génneel oto yi, ba léegi génnewul oto. Génneel boulangerie, ba léegi génnewul boulangerie. Yow TikTok bi nappante rek a fi nekk di naan damay liggéey, damay liggéey. Liggéeyuñu, kenn si ñoom liggéeyul. Ku liggéey du toog si TikTok bi di ŋaang. Nañu wane lu ñuy liggéey. Loolu laa la bëggoon wax. Nabou Dash defu la dara ba ngeen naan lu ma métti. Nabou Dash dafa toog si live Kaliphone, namal vidéo yi ñu ngi YouTube. Waxu la lu aay. Bu toogoon foofu dina la wax. Dama ko ne Nabou Fuuta nekku fi wala may woo Fuuta bi nga may woo, mu ngi sama biir live toog di wax. Dafa am ku dugg foofu di la comparer ak moom. Bul wàccee sa bopp, bul ñàkkal sa bopp fayda. Jaayal sa géej, kuy jënd jënd, ku jëndut bu mu jënd. Ku la mere, c'est son problème. Ku la xas, c'est son problème. Da nga am sa fulla, am sa fayda. Lii nga ubbi sa entreprise bi, loolu la ñuy woo si jigéen yépp ñu liggéey si. Bul xeeb sa bopp. Waaye yow Makoy daa am lu mu lekk, dafa am lu mu liggéey, na la wan fu muy liggéey. Man ba mu toogee naan dafa am boulangerie, day jaay ay oto, dama ko défier ne ko génneel oto yi, ba léegi génnewul oto. Génneel boulangerie, ba léegi génnewul boulangerie. Yow TikTok bi nappante rek a fi nekk di naan damay liggéey, damay liggéey. Liggéeyuñu, kenn si ñoom liggéeyul. Ku liggéey du toog si TikTok bi di ŋaang. Nañu wane lu ñuy liggéey. Loolu laa la bëggoon wax. Nabou Dash defu la dara ba ngeen naan lu ma métti. Nabou Dash dafa toog si live Kaliphone, namal vidéo yi ñu ngi YouTube. Waxu la lu aay. Bu toogoon foofu dina la wax. Dama ko ne Nabou Fuuta nekku fi wala may woo Fuuta bi nga may woo, mu ngi sama biir live toog di wax. Dafa am ku dugg foofu di la comparer ak moom. Mu ne la bul ma comparer ak Fuuta Tampi. Fuuta Tampi yéen a ko mayoon mu fay luwaas. Man Pastef musuma defal dara te soxla ma ko. Foofu la yem te exactement waa Pastef foofu sañ la may. Waxul lu ñaaw, c'est juste ça. Foofu laa bëggoon yem. Jaayal sa jaay. Man bu Yàlla dogalee loo soxla, bu ma ko amul sax ma wuti ko. Bul lijjanti keneen, bul dem si live kenn.
Jërëjëf Sali.
Amal sa fulla, amal sa fayda. Ma koy bu nekkoon góor dëgg du dem di yëggi si ay live jigéen di la fa duulal, di la fa kalaame naan li ma métti mooy ah daf ma saaga fa, daf ma tooñ, fuñ may saaga, fuñ may kiiwee. Du gat du salaamaaleykum. Coono bi moo ko teg si TikTok bi ba yowmal xiyaam du ko fàtte, parce que ndeyam a ngi fee, këru ndeyam amul matelas bu baax. Sëram bi mu bokkal ndey ak baay mu ngi feebar ba sonn. Ma koy ba frère am bu mbokk ak yaay feebaree ba sonn, dañ ko woo ordonnance joxewul. Kooku mënu laa dimbali, kooku mënu la dimbali. Sénégalais ñoo nekk ay hypocrite. Gis Makoy bi doomu xaram bi triande fi ay jigéen, nekk fi ab coach, tëdde fi ay jigéen, après ay nit taxaw naan dañ koy soutenir ku baax la.
Sali, ngir Yàlla waay, s'il te plaît.
Amal jàmm, jaajëf.
Sali, ngir Yàlla waay, s'il te plaît, maa la ko ñaan. Jaajëf. Kenn du yow, merci beaucoup, jërëjëf. Donc maa ngi jéggalu bu baax. Donc man vraiment ku yeboo ne ma damaa ragal wala damaa tàppet, mais li des sama dund gi jàmm ak salaam rek laay dundee ak ñëpp. Duma amax kenn xaar ma Yàlla. Bu neexee rek bi sama waat wala sama géej gi nag ak sama yët bi rek doy na ma problème, doy na ma xeex te doy na ma xuloo. Talumaa xuloo nit, talumaa xeexaax nit, talumaa tontan Seydina Muhammad li des sama dund gi. Parce que benn mooy géej gi daa jël sama temps ba damaa mujjee sonn. Man sama vie fa mujjee metti parce que man damay liggéey di lundi au dimanche, awma jour repos. Loolu dafa metti ci jigéen. Bu ma ñëwee, bu ma toogee nii ba 21 heures laa fi jóge, loolu dafa metti. Te damay wax a wax a wax ba kañ a génn sama gémmiñ pour ma mën a jaay benn kilo benn lii. Location bi incha allah rabbi tey laa ko war a fay, te dama ko yaakaar ci Yàlla ak yonente bi, yaakaar ko sama.
Bëgg waxee, est-ce que yaa ngi dégg? Bu dee da nga ko mës a wax lu ñaaw, boo ko woowee ne ko ñëwal jënd géeje, na la tontu ne la soxna si man du ma jënd sa géeje parce que danga maa xool lu ñaaw. Un point c'est tout. Loolu mooy yëfu gentleman. Mais du xaar ay jigéen taal live mu dem takk ay bin binam dem di yëg foofu dinaan woy Fuuta Tampi ah daf ma audio numéro bale dem ko bloqué. Lu muy duul, lu muy kalaame, na tëj gatam gi. Moom caapataat la, Makoy caapataat la. Te yow yaa bëgg ñàkkloo sa bopp tamit fayda di jël ay Makoy yi nga xam ne ku teralul ndeyam, teralul sëram, ngay dem di ko naan kaay kaay ma jaay la géeje. Yow famille Makoy génn fii ne yaayam a ngi fee amul frigo, Famille ma koy génn fii, grande sœur am dafa feebar ba sonn, këru jàmbur lay lekk jee. Kooku ngay dem di ko woo naan kaay jënd samay géeje. Ngistal lay def TikTok yi mu may ay 20 000, 30 000, amul lu mu lekk. Yow yaa ngi ak sa liggéey, yaa ngi jaay sa géeje, bul xeeb li ngay liggéey. Bocar Samba Dièye ay soccu la doon jaay, tey nekk na milliardaire. Nekkal si li nga nekk, jaay sa géeje si fulla ak si fayda, ñaanoo kenn, saraxuwoo kenn, leboo kenn. Am nga plein droit nag di jaay, jékki-jékki woo ay nit nga yaakaar ni que même bu dee da nga duggoon si live fu ñu koy saaga, yow mosoo ko saaga. Wala bu dee wax nga ko lu ñaaw, munoon na la tegaat, raisonné la, ne la soxna si, man de da nga yëgoon si benn live di ma saaga te def ma la dara. Géeje bi lu muy jar lii lay jar, jënd naa, bon courage. Loolu mooy dëgg. Bala mu tontu la si audio ne jënduma, mais du nekk ab duulkat, ab caapataat di dem di yëg si ay live bu jigéen, di fa ubbi gafam bi, bajoom bi, di fa duul. C'est ça le problème. Bul faible, nekkal si li nga nekk, nga jaay sa géeje, nga focus sa bopp. Man démb ba nga ma wooyee en plein live laa nekk, mais dama jël. Nga ne ma Kaliphone damay jaay sama géeje, dama lay jaay par la force. Nga ne ma ñaata la, nga ne ma 56 000, ma ne la man soxla ma sax géeje. Si laa la wéer 50 000 sur le coup. Te lu ma nar a am bala ma koy séddoog yow, yeneen sénégalais dama leen di dimbali, wax ma la ak yow. Nit da ngay am yërmande. Jigéen bu toogee jaayul boppam, deful lu bon, toogul saagawul Sonko, saagawul Macky, saagawul kenn. Li mu nekkoon nee na génn na ci milieu boobu, day focus di góorgóorlu di liggéey. Ku ko mën a encouragé na ko encouragé. Boo ko woowee ne ko kaay ma jaay la géejje, moom kontaanul si yow, na la ne soxna si jërëjëf ak sa géejje, mu yem foofu. Mais du dem si ay live ay jigéen di yëg di takk bin binam di ñëw di la kalaame foofu, di la duulal foofu. Loolu du yëfu gentleman. Góor da ngay nekk góor, jigéen nekk jigéen. Ma koy daa am lu mu lekk ba nga koy woon ni kaay jënd géejje. Bu jëlee géejje bi fu mu koy jox? Yaayam lay yónnee géejje bi. Géejje arrangé wu ko. Ba mu fekkee fale ñoom soso lu mu yëkkati ay 100 euros di leen may di jaay samba alaar. Ku muy may géeje? Grande sœur am ndox bu sedd lay jaay ba feebar. Xanaa dégloo sama live keroog ay mboqam dugg. Grand frère am bu mbokkal dimbale kooku dina la dimbali. Bul wàccee sa bopp, bul ñàkkal sa bopp fayda. Jaayal sa géej, kuy jënd jënd, ku jëndut bu mu jënd. Ku la mere c'est son problème, ku la xas c'est son problème. Da nga am sa fulla, am sa fayda. Lii nga ubbi sa entreprise bi, loolu la ñuy woo si jigéen yépp ñu liggéey si. Bul xeeb sa bopp. Waaye yow ma koy daa am lu mu lekk, dafa am lu mu liggéey, na la wan fu muy liggéey. Man ba mu toogee naan dafa am boulangerie day jaay ay oto, dama ko défier ne ko génneel oto yi, ba léegi génnewul oto. Génneel boulangerie, ba léegi génnewul boulangerie. Yow TikTok bi nappante rek a fi nekk di naan damay liggéey, damay liggéey. Liggéeyuñu, kenn si ñoom liggéeyul. Ku liggéey du toog si TikTok bi di ŋaang. Nañu wane lu ñuy liggéey. Loolu laa la bëggoon wax. Nabou Dash defu la dara ba ngeen naan lu ma métti. Nabou Dash dafa toog si live Kaliphone, namal vidéo yi ñu ngi YouTube. Waxu la lu aay. Bu toogoon foofu dina la wax. Dama ko ne Nabou Fuuta nekku fi wala may woo Fuuta. Bi nga may woo mu ngi sama biir live toog di wax. Dafa am ku dugg foofu di la comparer ak moom. Bul wàccee sa bopp, bul ñàkkal sa bopp fayda. Jaayal sa géej, kuy jënd jënd, ku jëndut bu mu jënd. Ku la mere c'est son problème, ku la xas c'est son problème. Da nga am sa fulla, am sa fayda. Lii nga ubbi sa entreprise bi, loolu la ñuy woo si jigéen yépp ñu liggéey si. Bul xeeb sa bopp. Waaye yow ma koy daa am lu mu lekk, dafa am lu mu liggéey, na la wan fu muy liggéey. Man ba mu toogee naan dafa am boulangerie day jaay ay oto, dama ko défier ne ko génneel oto yi, ba léegi génnewul oto. Génneel boulangerie, ba léegi génnewul boulangerie. Yow TikTok bi nappante rek a fi nekk di naan damay liggéey, damay liggéey. Liggéeyuñu, kenn si ñoom liggéeyul. Ku liggéey du toog si TikTok bi di ŋaang. Nañu wane lu ñuy liggéey. Loolu laa la bëggoon wax. Nabou Dash defu la dara ba ngeen naan lu ma métti. Nabou Dash dafa toog si live Kaliphone, namal vidéo yi ñu ngi YouTube. Waxu la lu aay. Bu toogoon foofu dina la wax. Dama ko ne Nabou Fuuta nekku fi wala may woo Fuuta. Bi nga may woo mu ngi sama biir live toog di wax. Dafa am ku dugg foofu di la comparer ak moom. Mu ne la bul ma comparer ak Fuuta Tampi. Fuuta Tampi yéen a ko mayoon mu fay luwaas. Man Pastef musuma defal dara te soxla ma ko. Foofu la yem te exactement waa Pastef foofu sañ la may. Waxul lu ñaaw. C'est juste ça. Foofu laa bëggoon yem. Jaayal sa jaay. Man bu Yàlla dogalee loo soxla, bu ma ko amul sax ma wuti ko. Bul lijjanti keneen, bul dem si live kenn. Amal sa fulla, amal sa fayda. Ma koy bu nekkoon góor dëgg du dem di yëggi si ay live jigéen di la fa duulal, di la fa kalaame naan li ma métti mooy ah daf ma saaga fa, daf ma tooñ, fuñ may saaga, fuñ may kiiwee. Du gat du salaamaaleykum. Coono bi moo ko teg si TikTok bi ba yowmal xiyaam du ko fàtte, parce que ndeyam a ngi fee, këru ndeyam amul matelas bu baax. Sëram bi mu bokkal ndey ak baay mu ngi feebar ba sonn. Ma koy ba frère am bu mbokk ak yaay feebaree ba sonn, dañ ko woo ordonnance joxewul. Kooku mënu laa dimbali, kooku mënu la dimbali. Sénégalais ñoo nekk ay hypocrite. Gis Makoy bi doomu xaram bi triande fi ay jigéen, nekk fi ab coach Défi ay jigéen après ay nit taxaw naan dañ koy soutenir, ku baax la. Amal jàmm, jaajëf.
Jaajëf. Kenn du yow, merci beaucoup, jërëjëf. Donc maa ngi jéggalu bu baax. Donc man vraiment ku yeboo ne ma damaa ragal wala damaa tàppet, mais li des sama dund gi, jàmm ak salaam rek laay dundee ak ñëpp. Du ma amax kenn xaar ma Yàlla bu neexee rek bi sama waat wala sama géej gi nag ak sama yët bi rek doy na ma problème, doy na ma xeex te doy na ma xuloo. Talumaa xuloo nit, talumaa xeexaax nit, talumaa tontan Seydina Muhammad li des sama dund gi. Parce que benn mooy géej gi daa jël sama temps ba damaa mujjee sonn. Man sama vie fa mujjee metti parce que man damay liggéey di lundi au dimanche, awma jour repos. Loolu dafa metti ci jigéen. Bu ma ñëwee, bu ma toogee nii ba 21 heures laa fi jóge, loolu dafa metti. Te damay wax a wax a wax ba kañ a génn sama gémmiñ pour ma mën a jaay benn kilo benn lii. Location bi incha Allah rabbi tey laa ko war a fay, te dama ko yaakaar ci Yàlla ak yonente bi, yaakaar ko sama géej bi ak sama yët bi. Ñaanuma kenn 100 francs la, soxlawaatuma dërëmu kenn. Barke Muhammad, lépp lu ma am rek na ma ko féete day xañ a wërsëg. Téléphone bu taxawoon saaga ma ndey mbaa wax ma lu ñaaw sax damay jël, ndax nag maa moom tollu nañ foofu. Démb dama ne ak ku mënula la ak ku validé wul Kaliphone Sall moom par force day validé, ndax dama koo jaay jaay forcé. Noonu laa def te muy lu dëggu ci man, muy lu sincère ci man. Man de kalaawuma, bokkatuma kalaa, sama yoon newul ci politique, sama yoon newul ci ñuy xeex wala ñuy xuloo. Xam ngeen sama yoon ci lu mu nekk? Sama géej bi ak sama yët bi. Ku ma xas baax na, ku ma saaga baax na, ku ma wax lu ñaaw baax na. Tontootuma kenn, amatuma jotul kenn. Xam nga dama am jot fi ma toll nii? Nu ma fexee ba géej bi ak yët bi jar, nu ma fexee ba bitig bi gën a jóg, nu ma fexee ba mën a taxawal entreprise bu mag bokk ci ñi di développé réew. Na bu daas nag du ma la tontu, du ma la wax dara, aw ma jot di la tontu. Li ma metti rek mooy sama laay fu góor bi taxaw muy laay fu Kaliphone Sall, loolu rek ma metti. Nga xas ma ci laay fu Kaliphone Sall te Kaliphone Sall te freiné wu la. Lii rek ma metti, leneen metti ma. Laay fu Kaliphone kan moo fi nekk?